Sénégal, te ñu koy jaawale ak ki nga xam ni rek moo di Modou Bara Dolly. Ñu jàpp ni rek moom dafa jiite li nga xam ni rek moo di manifestation boobee. Àddu ci kàddu yi Cheikh Omar Diagne yi. Moom nag jot naa ko téléphone ngir daal di indi ay leeral. Bëggoon na ñëw waaye xat-xat yi ak fi ñu jëm mu di ci déclaration de politique générale bi ñu annoncé le 13 bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal na ci ay leeral, daañu ci waxtaan. Alors Saa Wolof, coow li pënd bi wureegul jëm ci Cheikh Omar Diagne, ñu dem ba ci jaawale sax ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Bara Dolly, di ko saaga ni moom daal moo orchestré mbir mi. Sa kàddu ci loolu.
Waaw, loolu yëpp nag li ko waral, xam nga man boo gisee dàkkantal ma xaw ko di daw tuuti. Bëgg a wut benn tur bu identique. Xam nga ñoom dañuy li ñuy wax doon sa baay, doon na sa baay, doon sa baay da koo gën. Mais tur bi seen baay mooy Bara Dolly. Doon ànd ak Ablaye Wade. Di jàmbaar dëgg nag. Moom mu am kees di wax Modou Bara Dolly. Moom moo nekk ak Macky Sall. Modou Bara Dolly am na ñu naan ko Mot Tuuma. Mu amaat Seex Mbàkke Bara Dolly, moom moo desoon nekk PDS. Ba mujjoon ànd ak Madické Niang. Si non wala jege Madické Niang, su ma juumut, mën naa ma juum, bëgguma wax lu ma leerul, mais en tout cas ci bi ñuy dem ci liste 2022. Moom la PDS kii woon, moom mu bëggoon a dugg ci national bi comme tey li xew rek, wóoluwut boppam. Dem fa nekk 13e position. Dajanteeg l'intercoalition bi ànd, mu doog a xam ne ay sansam léegi mi ngi ëppee ci nekk ci dem jiite département, mu ñëwaat ne day jiite département bi, fekk boobu mu rakk ji. Mooy Abdou Bara Dolly, mooy Cheikh Abdou.
Cheikh Abdou.
Waaw, Cheikh Abdou. Xam nga man ci sama famille yaay am na ñoo xam ne Cheikh Abdou lañ may wooye.
Bu dee mooy Cheikh Abdou.
Waaw, moom mooy Cheikh Abdou, Abdou la tudd. Seen baay nag mooy Bara Dolly, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa dàkkantaloo sa turu baay. Léegi nag ku mel ni Mollah Morgun, xam nga loolu mooy ëppal baaxul. Mënoo nekk fenn maanaam li ñuy wax bu leen xibaar dikkalee da ngeen di leerlu. Parce que loolu dafay wàññi sa crédibilité. Tellu ma rajax baaxul. Gis nga man li ma gën a ragal yow Abdou Khadir, bokk na wax loo xam ne après nit ñi dañ ma ciy xeeb. Boo xoolee lu sama wax lu bëree bëree bëri damay moytu. Parce que benn naqari naa deret, boo ma indiroon tey ci erreur la cay xew yëpp dama koy endossé. Loolu nag Mollah Morgun daf ko war a ku am information la. Mi ngi koy topp. Mais am na ci yoo xam ne yenn saa yi wala bëgg a défendre lépp wala bëgg a kii lépp, dafay dem ba daf lay waaye di loo fekk ala njariñ li nga mënoon a amal askan wi njariñ. Da ngay dem ba mooy da ngay contaminer sa bopp. Gis nga lii dal ay Assane Diouf wala genre yooyu, nit da nga doon jàmbaar lool, nga dugg ci benn affaire ñeeg mujj laa topp. Da ngay mujj waayati. Moo tax sama frère Mollah Morgun na moytu loolu. Te loolu tamit baaxul, tooñ baaxul. Waaw, Modou Bara Dolly ñu koy wax mu tuuma. Moo jël mbir mi jël ko ak dënn. Abdou Bara Dolly moom fi ne nii ku dem jàmm la laaj. Jëm ci projet bi. Buruxlu gi it du ma ko nangu. Moom it di ko jaajëfal parce que man boo xoolee Abdou Bara Dolly dama am respect pour moom. Xam nga lu tax? Ànd ak li mu am ay limites ci côté jàng yëpp. Donte ne war na ko mën a gën a kii moom it. Gën a def affaire yi mu sérieux, xam nga. Mais li ko ensemble jaral, maanaam député bi mu doon, li mu ko jaral. Li mu ko jaral bëriwut. Dafay def ay recherche trop sax. Pour rek bu taxawee li muy wax mën na ko bañ a wax ci tubaab wala nangam, mais yow moom bu waxee ak yow.
Di nga dégg.
Te ku mu waxal da nga xam ne peeg na, maanaam loi bu mu dem ci ay assistantam wala nangam nangam bañ wax ko ko. Da nga gis ne carrément su taxawee ensemble di ko défendre, dana ko défendre avec ardeur. Mais tey moom, ku mel ni Mollah Morgun, Mollah ko tooñ. Wax dëgg Yàlla am. Waaw, doolu liggéey leen ci boole. Ak Baara.
Moom itam bay na ci wewu tànkam, ndax bi mu taxawee Assemblée nationale wax na ko ci kanam ministre bi ne d'accordul ci kàddu yooyu.
Non, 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 déedéet, non, non, kàddu yi moom, ku ci d'accord. Xam nga loo war a def. Maanaam man du ma fi nekk nag dara metti la. Maanaam la nii la la metteeg bu mu la mettee nii. Mais kenn ku ci toog di murit am ci lu la naqari, man dama lay comprendre. Xam nga man rek, man sama jëmmi bopp képp daf ci doy parfaite illustration. Man jarut kenn di dem fenn. Xam nga lu tax? Man ku ma xam danga ma xam ci wetu Cheikh Omar Diagne, pas bokk ci mouvement am wala yu demee noonu, mais Bokk ak moom ay combat.
coloré.
Sama amitié ak moom ma assumé ko fu ne. Taxaw naa Touba même ca coow lu njëkk li bi ma jàppee ne ca coow lu njëkk, waxuma lii génnaan mu wax ko ci sëñ Touba de. Am lante na fekk sëñ Bas wala mu wax fi lenn. Am na ci sax yoo xam ne sax maa ngi moom ci bokkoon xalaat nag. Te dama ko affirmé. Mais.
Dëgg moom bu jotee dañ koy wax. Xam nga Abdou Khadir, il y a 15 jours suba 14 jours ci tey, dama nekk plateau ak benn waay. Journaliste bi laaj ma, ma ne ko waaw, Cheikh Omar sama xarit la. Waa ji ñu jàkkaar loolu di wax, il est de l'APR wala mu jege leen. Mu ne ma yow noonu sëñ Touba yi ngay àndal.
D'accord.
Mais am naa lu ma naqari trop ba ñi koy seetaan sax ñi ngi bind ci commentaire yi naan ko boo paree dawal. Yàlla xam na ko. Mais biñ paree, comme nit la, mën naa nekk ci débat bi wala nangam nangam, mais biñ paree ma jóg fekk ko fi mu toog. Ma ne ko nga ne lan? Mu ne ma neewu ma doo murit, mais dama ne la noonu sëñ Touba yi. Gis nga fi muy wax ak fi muy yeggal laa ko dóor.
Nga dóor, nga dugal ko.
Non, loolu du ma ci badine, parce que dafa am yoo xam ne yi fi ñàkk fayda la. Man nag dama dul taxaw ci plateau ay di ñàkk fayda yi nit ñi di def, dinaa la nangam ak wala taxaw caméra yi naan ay diw ak diw, bagarre entre diw ak diw. Man sama bagarre kenn du ko gis.
D'accord.
Bala ko nit a gis bay filmer, lii xew-xew na bu yàgg. Loolu moom jarul sax wax.
D'accord.
Bu du si pas violent nag. Parce que man jàppoon naa ne aw ma jël. Kaay mu wax la nag, wax dëgg Yàlla loolu souhaité wu ma ko, kontaanu ma ci, jimaamoo wu ma ko. Te jàppoon naa ne dama am maîtrise, parce que ci côté wax dëgg Yàlla am sport damay sonal sama bopp. Loolu sax moo taxaat gis nga bi ma ko defee. Ci suba si laa demaat takkaat daal yi, gën a sportaat, gën a kii, xam ne man am na lu des ci man, parce que amoon naa maîtrise bu ma jàpp, mais xam naa ne rek kàddu gi la. Mais à ma grande surprise, sama benn waay ku ñuy wax Mass Dieng. Papa waay ni ma am ci Facebook lañ xamante. Bon, mu tage ma benn vidéo Cheikh Omar Diagne boo xam ne dafa mel ni mooy live fu 4 heures du matin yi mu daan def, te live yooyu man daan naa ci dugg di ko seetaan. Yàq na samay nelaw ba tàyyi, mais par malchance wala nangam ak nangam tax na dégguma ko. Wax dëgg Yàlla am amaan na leneen lu mu wax sax ci wolof naan wolof amul. Ku ma gis xam ne ku taxaw ci sama kanam naan ma wolof wet ni wolof amul, ma ne la da ngay fen ak koo mën a doon.
D'accord.
Loolu moom du ab dit fii Sénégal la, ku fi taxaw doonal ku la neex. Loolu moom boo ko waxee loolu laa la ci njëkk a wax, maanaam dama ci maslaawul sëñ bi ak wolof moom maslaawu ma ci.
D'accord.
Am naa sago nag wax dëgg Yàlla am boo xam ne bëgguma nit di xam ci man yenn yi. Mais à ma grande surprise, le lendemain bi ma Mass Dieng tagee vidéo bi, ma gis ci Cheikh Omar Diagne benn waay ku ne murid la tooñ ko, parce que mën naa am nit mën naa jël photo Ousmane Sonko wala mu def ne murid laa te fekk ne demewut noonu. Loolu kilifa guy wax ci penc war nga ko xam. Mais waa ji bu nee la yow sa xol bi jéem cee dugal sëñ Touba te noppal wala quelque chose comme ça, mais yow loo wolof dafa am lu wax. Loo may say bañ mosal ci say soppe, ndax jikkoo ni mel. Man soppe Cheikh Omar Diagne la. Wax ko fépp ba ñëpp dégg.
Waaw.
Mais sëñ Touba jaral ma lu ma kenn jaralut. Nga mën a taxaw ne sama xol maa ko moom, du ma ko ci def, te libre bu la neexee. Mais arrivé jusqu'à daal ne c'est maanaam créature la, il est loin d'être Non, un créature parfait.
le meilleur.
Yaakaar naa noonu la ko man le meilleur bi sax laa doon jàpp. Mais il est loin d'être parfaite créature. Loolu xam nga ci làkk wolof boo ko doon wàccee lan la. Nekkul ne moo gën a yées nga wax de, mais ci ñees la bokk. Il est loin, xam nga loin mooy sori na lool nekk mbindeef bu biñ taamu.
Mais sax bëgg naa nga taxaw foofu am loo ma leeral. Kaddu yi bi ko Cheikh Omar Diagne waxee yàgg na, mais ñu indiwaat ko au devant de la scène.
Loolu nag la ja mooy jafe-jafe bi. Xam nga man yàgg na. Te bi mu koy def nee naa la maa ngi koy seetaan. Mais kaddu yi yow nu mu tuddati, am na ñoo xam ne am na noonu sëñ Touba boo xam ne moom la ci ñëpp di bindee. Tur bi laay fàtte, moom lañ doon wax la ulama. Te nga xam ne dafa Algérie la juddoo. Ndeyam ak baayam yëpp ay français lañ.
D'accord.
Moom mu ñëw bind ci sëñ Touba. 1912 la fi ñëw ca décembre ba. 1913 mu bind rapport am ci sëñ Touba, bind ci lu bari loo xam ne ay fen la. Am na ci sax ay nit yoo xam ne ay kilifa fii ku mel ni professeur Lawane Mbaye. Thèse am boobu mu defoon 1975 ci la ko def, wax ci loo xam ne dara du ci dëgg. Te ci kii boobu mu tëje ci kooku tur bi laay fàtte, mais bu ñëwee dinaa la ko wax. Yëpp ci la ko def. Ci la sukkandiku. Wax ci ba ay dammeel yoo xam ne pour wane ne ñoom fréquenté nañ Sëñ Tuubaa. Boo xoolee surtout les birima yi mu wax, benn bi daanaka diggam ak sëñ Tuubaa. Non, du mutee, du mutee, du mutee, du mutee, dina ñëw. Waaye non, Louis Guillaume Mouttet moom moo doon gouverneur général.